Imam Charani rahimahullah wa xabaral jami ci muxaddam yi bokk yu mag yi la bokkoon, moom moo fi jiitu ñoom Baye Cheikh sax. Kilifa la woon, bari xam-xam, am ñaankat la woon nag. Waaye bu la masaa ñaanal ba pare nga génne xaalis jox ko, mu jël ci lu toll lu jënd benn mburu delloo la li ci des. Boo ko ne a jëlee, mu ne baax na. Boo génnee mu jëndee ko aw mburu saraxee ko ne Yàlla sarax bi Yàlla nañ ci sukkandiku faj aajo yi Moustapha Touré. Ñu ne ko ah yow li ngay ñaan, mu ne bëgg naa ci dara, dama bëgg ëllëg bu ma dekkee Yàlla ne ma yaa doon garanti ñaan gi. Ma ne ko garanti ko moo ko de, yow laa doon ñaan te lu ma jël dama koy jël jënd ko mburu saraxe ko pour nga nangu ñaan gi. Kii yee maandu, am Charani moom maandu te kat commencé wul foofu, doon def boo ko joxee mu gàntal ba yàgg mu ne waa man ñi gàntal gi may gàntal mbaa duñ foog dama leen a xeeb. Ca la commencé di jël, waaye bu jëlee da koy jënd joxe ko. Muxaddam ci ay sartam daa war nekk koy rafetal fu mu toll, fu mu toll day rafetal. Xam nga njool màkk dafa jàngale ci fiq mu ne même booy rendi sax da nga rafetal rendi ga, na paaka ba ñaw, ñaddu ga baax, rendi ga gaaw ba doo lor borom. Bi gën a garaaw ngi nii, na nekk koo xam ne ku ko lor mu muñ ko. Xam nga fexe ba doo lor kenn te ku la lor nga muñ ko, loolu mooy dayee mbaax. Alayhi salaatu wasalaam nee na ki gën ci yéen mooy ki góorgóorlu ba du lor kenn, mais ku ko lor rek mu muñ lor wa ak a jafe. Njool Màkka dana gis naa ko baax, ñu ne ko kan la? Mu ne ki góorgóorlu ba du lor kenn. Ñu ne ko ah kooku baax, mu ne gis naa ko gën. Ñu ne ko kan la? Mooy mu ne mooy ki du lor kenn te ku ko lor mu baal la. Waaw, ku dul lor kenn te ku ko lor mu baax la, mu baal la, kooku gën ñëpp. Ah, fanweer baag benn xam nga mooy lan? Dëggu. Moo xaddam lépp lu mu wax da war a nekk dëgg, lépp lu mu jëf mu nekk dëgg. Gisoo yenent, ab yenent bu mu mën doon ci àdduna am na yoo xam ne Yàlla da leen koo xañ. Bokk na ci jikko yenent, bokk na ci jikko Ibulaay, bokk na ci jikko yenent dëggu, bokk na ci jikko yenent ñu wóolu la, bokk na ci jikko yenent jotal li la Yàlla yónni. Moo tax ab yenent saa bu fenee ñu dagg marta ba nubuwa, dootu dara. Léegi nag bu la fen tey wutal téléphone, boo daawul fen da ngay commencé fen, boo daan fen it day gën a yokk. Muxaddam du fen. Imam Charani yi nee na maa xam dëgg, ñu ne ko dëgg mooy lan? Mu ne dëgg mooy dem ci penc moo xam ne ku wax dëgg ñu rey la, nga wax fa dëgg te Yàlla tax. Isa urifa al kasaabu bil kasbi lam yasal lada nnaasi kisaaban wa in kana sadiqa. Allahu akbar. Te njool loolu hadis la, njool màkk mu wax ci benn hadis la, waa ji woy ko, jaam bi du deñ di fen fenlu di fen fenlu ba Yàlla ne malaaka bind leen ko ci fenkat yi, bu dekkee bokk ca fenkat yi. Xamul tax dëggu am solo. Njool màkk ne jaam bi du deñ di dëggu dëggulu di dëggu dëggulu ba xëy nekk ku dëggu, Yàlla ne malaaka yi bindal ma ko ci woy dëggu yi, buñ ko ci bindee ëllëg bu dekkee ca woy dëggu yi lay nekk, dugg àjjana. Fanweer beeg ñaar xam nga mooy lan? Ñàkk a nekk ku rambaaj, mu xaddam wa rambaaj. Xool si Babacar Si mu baax mi ndeysaan radiyallahu taala anhu, boo masaa ñëw seet si ko ànd ak sam nawle ñëw toog, ëllëg nga ñëw ànd ak mu ne ana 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 Matar, nga ne ko moom de nangam sangam, mu ne toogal, yónnee ndaw ñu woo ko, mu ne waay defaroo leen waay, defaroo leen te Yàlla tax, ànd leen te Yàlla tax waay. Soo masaa xar góor jox ko mu gàntal, soo ko joxee doom mu matt du xar, boo xam ne bëgguma teqale ñaar ñu ànd, bay bañ a teqale ñaari ngaddi góor. Soo ko joxee bu xong mu jël, boo joxee bu weex mu ne jégal ma, ndax mu ne góor du soppeeku, bëgg ma lay soppeeku te góor bu weex bu yàggee rek xonk. Bari mbaxana lool du sol bone carré, boo waxee mu ne kóllëre gi lay sàmm. Cey allahu akbar. Ku dëggu am Yàlla, ku baax am Yàlla. Kon muxaddam mooy koo xam ne kii léppam daa war a baax, fu mu nekk moo war a gën ñëpp, ndara ku mel ni moom. Kon ci gàttal lii mooy jikkoy muxaddam. Te mooy
Xam naa ne bëgguñu laa dogg, waaye da nga nekk point bu am solo boo xam ne te jog yombul. Bi ma déggee nga wax ni lii mooy charte muqaddam, damaa yëg ne ay critères yu tumaranke la ci jamono. Kon bëri nañu yor këyit waaye seeni muqaddam nanguwul ci tarixa bi ni ñu ko mën a waxee, parce que critères yi bu fekkee sàmmonte woo ak moom te borom tarixa bi tëral critères yi, mënoo apte pour nekk muqaddam.
Baye Cheikh moo la tontu yow. Boo demee jaari maani nga xam ne man ba min manabihi radiyallahu anhu dane Isa adimal chart adimal masrut, Sart ci luxal arabiya. Moustapha Touré, duggal ci kër gi nga ndékki, duggoo bëgg a ndékki doo mës a ndékki, waaye boo duggee rek foog nga ndékki. Sart mooy boo defee nangam am nangam, soo ko defu doo ko am. Loolu Baye Cheikh jàngale, usuliyaat yi loolu lañ jàngale. Sartu tarix bi da cee bokk, ki ngay jox lijaasa na nekk ku mat sëkk ci yi ma lim. Su matul rek yaa ko jox waaye amul lijaasa. Masalan permis am na fu ñu koy wute. Su ma jëloon benn kayit la ñuy bind mu bind ko tamponné ko jox la, est-ce que am nga permis? Carte d'identité bu ma xool lañ ci bind mu bind ko ci fooy signé ko jox la, ndax am nga carte d'identité? Boo dajee takk der xam. Kon bari na ku ñu jox lijaasa tudde ko muxaddam, du muxaddam. Ndax lan? Sart yi dajewul ci moom. Sart ne bu dajewul yaa tudde sa bopp muxaddam ak kala ko jox, mais doo muxaddam. Kooka kam may tarixa wérul, kam may tarixa yorul dara, ndax moom yorul lu wér bay joxe lu wér. Kon foog te Baye Cheikh da wax bu garaaw.
Dégg naa moom ci jamonoom lim may ay ijaasa bëriwul de, moom Seydina Cheikh borom tarixa bi.
Lu néew, lu néew, su ma fàttewul sax juróom-ñeenti nit la may tar la may lijaasa. Waaw, léegi nag xale boo dajee mën naa la may naa junne nangam, may naa 600, may naa 1600. Te boo ko laajee ijaasa ci luxal arabi lu muy tekki du ko xam. Ijaasa du xam sax lu muy tekki ci luxal arabi. Al ijaasa li muy tekki mooy maanaam ki am ndam bañ jox ko cadeau ngir ndam li. Par exemple jàng ji jàng at mi jeex na, examen jàll na, bi examen jàllee nga at mi diplôme bi ñu lay jox at mee tax ñu jox la ko, mooy ijaasa. Kon ki ne ci tarixa bi, ne ci tarixa bi ba lépp tarixa bi mu màng ko, léppam rafet, kooku war a am lijaasa. Ala sabil taxsir, man yor naa lijaasa lu yàgg te mayu ma tarixa. Ku ñëw rek dama lay kàmb, kàmb gi mooy dama naan ah Sey bi Ndiaye bu saari bu ñu demoon mayel tarixa, nga ne ma sëñ bi Yàlla ki man lañ dem ca moom, yóbbu la ba ca moom mu joxal tarixa. Ñeneen ñi mu yóbbu leen ci maam Thierno dem ak yeneen sëriñ ci dëkk bi xam ne maa leen yóbbul ay nit ñu may leen tarixa. Du fi jeex, du fi jeex. Fii nii maa ngi jaxasoo ak ñoo xam ne ñii maa leen yóbbu ci maam Thierno dem, am ñoo maa leen yóbbu ci sëñ Abdou Ndiaye may leen tarixa. Lu yàgg yàgg ba ma am lijaasa yu baree bari ci kër yu bari soo ko toog di maye. Foofu moom foofu lañ ci yem, ndax day nuru leneen, waaye daal foofu lañ ci, waaye daal li wóor mooy lijaasa moom kuñ ko jox te yooyoo ko, soo mayee ma ne wérul ndax yow wér la woo. Jërëjëf.
Tabaarakallah Baye Ndiaga, Yàlla Yàlla guddal fan wi. Xam naa buñ doon fanaan it ba suba duñ doyal mukk nag, ndax li fiy rot ci xam-xam ñun xam nañ li muy jëriñ, xam nañ fi muy yegg, te xeeti xam-xam yu tumuranke la. Li nga xam ne léegi kenn waxtaaneetu ko ci fiq moom ngay waxtaanee, li kenn waxtaaneetul ci fiqu tarixa bi moom ngay waxtaanee. Damay wax ne tey la tant yi gën a bare, tey la moyen de communication yi gën a bare, waaye tey la nit ñi gën a réer. C'est parce que balluwaay ba la fa doon ballee moo ballatul.
Ma dimbali la, yaakaar naa ci daara ji am na ñu xam jataay boobu fii ci dars bi. Xabar, xabar, message bi ñuy jàllale, ñeente koy composé ci usul, boo amul rek yàqu na. Moo tax waxkat yi bari na, mais est-ce que li ñuy wax wér na? Bu wéree, est-ce que ñoom wér nañu? Est-ce que fañ ko jëlee wér na? Est-ce que ki ñu ko jox wér na? Xabar ci fiq usuliyaat yi leen jàngale, xabaar bi daa war a wér péng, kañ ko jëlee wér péng, ki koy yóbbu wér péng, kam koy jox wér péng. Bu ci benn daanoo rek lépp yàqu. Ku dem ci Alxuraan da nga ci fekk lu bari. Yaa ayyuha allazina amanu in jaakum fasiqun bi nabayin fatabayyanu. Allahu akbar. Fatabayyanu an tusbihu xawman bi jahala fa tusbihu ala ma faaltum nadimin. Bari na kuñ jox xabaar tey te wérul, nga gàddu ko teg ko lu wér, ndax fa mu bàyyee ko wala kala ko jox taal nga dëkk bi. Ñaata frontière ñoo tàkk yoo xam ne xabaare ko taal? Moo tax lu xabaar bi wér dëgg boo ko bëggee demal ci Alxuraan. Xabaar bi mooy Alxuraan wér na péng, Yàlla moom jóge wér na péng, Jibril mi ko andi wér na péng, sallallahu alayhi wasallam mi ngi ko jox wér na péng. Moo tax boo ci juumoon tey lu xele ndaw ndaw donte jigéen la mën na laa gàgganti. Beneen téere boo fi naanoo jëlal, soo ko jàngee ñi dañuy xam ñi duñu xam, bu la neexee sax làkk arab boole ci lu ci bokkul. Waaye xoolal rek Alxuraan, xabaar bi daa wér, ka koy yóbbu wér, ndax al amin Yàlla, al amin Jibril, al amin Mustafa, al amin alquranul karim. Allahu akbar. Léegi nag kii ñëw di wax ci tarixa bi, Baye Cheikh da koo tontu. Baye Cheikh dane woon sama tarixa bi lu ngeen ci dégg kon am na ñu war a wax. Lu ngeen ci dégg na ngeen ko peese bi misaani sariyaati, balance su sariya. Mooy lu ñu wax sama tarixa bi natal ci sariya, buñ dëppoo jëlal, buñ dëppool nga ba. Ma jox ci benn misaal, loolu ku jàngul mënoo ko xam. Xam nga Baye Cheikh nee na werdo wi sooy werdo bu ëppee te teyoo ko, mais boo teyee moom day yàqu. Boo ko teyul téeméer astaghfirullah pour jàng ko, wasifa noonu. Waaye mu ne bu manqué mottulil def téeméer astaghfirullah. Am na ci fiq. Xadara juma jooxalal tuyaaba ji bari na lool, ba ci gën a jege toog ak njool makk. Waaye xoolal mu ne bu la fàttee doo ko fay. Am na ci fiq.